Alors nee nañu Kilifa ni mu amee woon maanaam xadar dafa wàññeeku. Ñenn ñi ne est-ce que du wax yi nga xamante ni yëkkati woon na ko teg ko ci Sénégalais yi bu wëlbati ko waat def ay jéggalu, looloo tax alluram wàññeeku. Kilifa, lu mu ciy tontu?
Gisuma lu dul Yàlla, lu ma lu dul Yàlla mënuma arrêter. C'est juste que ni à un moment de la vie aussi, su mbir yi amee fu mu toll, da ngay taxaw seetaan, jàngaat terrain bi, xool nan nga ciy toxaatee.
Fan la mbir yi toll?
Fi mbir yi toll mooy di ñëpp constat bi ñëpp def, constat bi ñëpp def, ça ne va pas, ça ne va pas, ça ne va pas. Ñu wax ko, ñu ñàkk ko wax, lu ne dàng fàng la. Je pense que ni un kilifa n'a pas besoin de le dire. Même bébé bi nekk ci biiru yaayam xam na ni.
Mais boo expliquer, parce que c'est une émission boo xamante ni entièrement yow lañ ko jox, boo waxee qu'est-ce qui ne va pas, dañuy gën a.
Ma ne la, bu fekkente ni nit la, ci karaw ga ba ci baaraamu sànqaleñ bi dara baaxut.